Jëf waay, jaajëf. Te dama xaw a kontaan nag, ma kontaanee rek damay génn. Ma kontaanee, ma amee victoire ci combat bi rek damay génn. Damay génn pour wane sama mbégte, sama xol nu mu seddee par rapport ak combat bi. Combat bi, c'est intéressant nag, c'est important. Boo xamee ni Yàlla mi ngi lay may ay victoire ci combat bi, dafa am solo quoi. Vraiment, rëccuwuñ benn yoon lu ñu xeexal Sénégalais, rëccuwuñ benn yoon lu ñu xeexal Sénégalais yi, alhamdulilah. Donc c'est important quoi. Comme mu doon xeex bu nekk ci kaw wala xeex bu nekk ci suuf. Xam nga, fan yëpp maa ngi ko jël depuis bu ma solee sama live, bu ma sol yére bu jaune bi, maa ngi wax ci paa yi nekk ci administration bi. Ana kii bi sax? Waaw, bi live bi. Donc live bi, bon, def na 2 jours, barki démb la, non? Depuis boobu maa ngi wax ci administration, paa yi, paa yi, paa yi, paa yi, paa yi. Tey nag ay paa lañ fa jëlee. Paa yooyu nga xam ne ci live bi waxoon naa ne am na liste paa yu ma yor, liste paa yu ma yoroo xam ne dañoo retraité te ba léegi ñi ngi fa. Waaw, léegi nag man yoruma pouvoir de décision. Lu ma am nag moom mooy jël liste boobu sànni ko ñiy décider, ne leen ñii nii ñi ngi fii ba léegi. Yàlla def na nag 99% yi jëlee nañ leen fa. Te ci live bi maa ngi wax naan yor naa liste paa yi ba ci ba dem ba ci ba ne ministère. Déglu leen bu baax de, li may wax mi ngi fi, effacé wul de. Ma ne leen ministère de pas de l'emploi, mooy ministère du finance. Ma ne leen ministère du finance et du budget, ministère du finance, ay paa yaa nga fa toog, maa ngi seen liste. Ñu jël gars yëpp, génne nañ leen fa rek, génne nañ leen fa tey, raxas nañ leen ba ñu set wecc. Te dama ci amoon benn grand, loolu moo tax keroog bu may wax sax bëgguma woon tudd turam quoi, parce que ci liste bi ma nga ca. Waaye mujj léegi nag liste ba nag moom yegg na fa mu war a yegg, fa muy yegg, alhamdulilah, génn nañ leen fa, parce que ay paa lañ nag te dañoo retraité. Kooku sama grand la, mi ngi tudd Maguette Niang, mooy grand frère Pape Alé Niang. Voilà, moom il a plus de, waroon na retraité bu yàgg. Donc ci liste ba la bokkoon. Moom sax moo tax tudduma liste bi, moo tax tudduma liste bi. Waaw, moom grand Maguette moo tax tudduma liste bi. Donc il a été remplacé. Waaw, moom moo ne woon directeur général du budget, moom Maguette Niang, le grand frère de Pape Alé. Ak respecté ci Pape Alé, xam nga, waaw, moom nangu ma tudd ni ak directeur général du trésor. Trésor aussi wax naa ko. Trésor par rapport ak, bu leen fàtte ni trésor foofu la Tabaski Ngom rajaxee, moom ñoom Momat Ba, gars yi dugg fa, effacé fa. Wow, ça a été génial, ça a été exceptionnel. Waaw, dañoo retraité ba pare toogoon fa. Mu métti. Gis nga, des fois da ngay combat di combat sax loo bokkal wala say grand wala say nangam, mais dañuy retraité. Donc il faut ñu céder la place aux jeunes. Waaw, donc ne ni le jeune Abdou Diouf moo ko remplacé, moo remplacé moom grand Maguette Niang qui était coordinateur. Moom ki ko remplacé nag, Abdou Diouf, moom moo newoon coordinateur bi quoi, moo newoon booyam. Waaw, moom inspecteur du trésor la. Voilà, moom doomu ndeyu Cheikh Diba la, doomu ndeyu Cheikh Diba la, ki nga xam ne moom mooy Abdou Diouf. Abdou Diouf la tudd quoi. Waaw, c'est un ami très lié au ministre des finances, moom Cheikh Diba. Waaw, non, dem na ba pare, dinaa tudd turam parce que dem na. Voilà, dem na ba pare quoi. Déggoo la, voilà. Wala la bu may xeex benn affaire, donc du ma ko tudd, damay bàyyi ba affaire bi, gars yi, sama grand yi, sama gars yi sottil ma affaire ba affaire bi sotti, ma doog la wax, ma doog la wax quoi. Man dama la doon expliquer rek ne lu ci bari ci suuf laa koy def. C'est pas lu ma leen di wax nii yëpp mooy li nga xam mun naa leen ko wax ci kaw, mais du lépp lu ma xam dama leen koy wax ci kaw de. Chaque jour ma wax leen ko, mun naa xam 10 wax leen deux ci kaw. Waaw, nëbbal leen huit yëpp ci suuf, di ko di def, di liggéey liggéey sous-marin. Voilà, di liggéey liggéey sous-marin. Donc paa yi may wax nag, ñu fu nekk nii moom ñu ca Jomaay di raxas, ñu ngi ko tey moom raxas na maximum au Karcher laa la wax, au Karcher raxas na grand maximum. Donc voilà, maa ngi gis waa finance tamit di ma envoyé message, di ma féliciter ci affaire bi. Man tam gis naa seen message, di leen big up, di leen big up. Ah, gis naa ñu envoyé ma ñoom it seen i message. Waaw, am benn contentement daal ci taxaw mooy taxawu ci jub jubal jubbanti bi daal. Waaw, maa ngi gis message yi, mais kontaan ci yéen. Voilà, kontaan ci yéen bu baax a baax.
Li fi nekk rek moom mooy lii, moom mooy dañu bëgg Sénégal jub, jubal, jubbanti. Loolu rek, loolu sas boobu rek la ñu dénk, jub, jubal, jubbanti. Waaw, mais mënuñu leen wax lépp nag. Am na loo xam ne xam nga dañ koy wax ci kaw mu yàq lu bëri. Xoolal fu nekk ni booy jóg nañ, nee nañ dañuy xeex. Am na benn njuumte bu gaa yi defaat, nee nañ dañ koy xeex, mais xeex boobu du tàng, du tàng, parce que du ma ci bokk, te bu ma ci bokkul du dem, du dem. Man maa leen ko wax, jële da leen, dama leen di challenger. Loolu Yàlla moo ko def ci ñooy capitaine bi. Xeex bi dañ ci, Yàlla moo ñu takkal capitaine bi, ñooy capitaine ci xeex bi. Gis naa kenn ku ñuy wax ne infiltré la, dafa dugg, te ñoom dañ koy xeex. Mais nag danaa la wax, xeex bi moo ci duggul nii du dem de. Sonko du génn, Diomaye du génn, du ñu leen sax faale. Dañuy kurti kurti nii rek, tëb dal nii rek, mais du yëngu de, du yëngu de, pale du yëngu, du yëngu. Te fas yéene wu ma cee wax, fas yéene ba kontaan naa, parce que li ñu def tey rek, liggéey bi rafet na. Li ñu def tey, ils ont ratissé large, large. Maanaam xeex bi ñu taxoon ñuy wax. Après ñu ngi may am na ñu dugg na ma moo laa am na benn Xaadim Mbóoj nitu Thiès boo xam da doon saaga Sonko. Dugguma ci, dugguma ci, dugguma ci. Ñun sañu wax bomb la, day yëngal di jaxase. Donc dugguma ci, bokkuma ci. Waaw, ren moom bokk, baal leen ma ko. Maa ngi dem entraîné ji hôpital sax, comme grand bi keroog génn nañu, may leen ñu oxygène, may leen ñu oxygène. Bu ma ci duggee rek coow, damaa njëkk dugg ci Samba Ndiaye, président génn, ma duggaat ci Awa Bokar lii bi, premier ministre génn. Bu ma ci duggaatee, xanaa da ngeen bëgg membre gouvernement bi yëpp duggaat taxaw. Ay waay, may leen leen oxygène, may leen leen oxygène, baal ñu, may leen SV, nañ leen ko baal. Benn bu rëcc munul ñàkk. Dama ne système Yàlla rek moo dul am faay. Système boo fi gis day am faay. Lii day woon système Yàlla rek moo dul am faay. Baal leen leen ko nag, baal leen leen ko, bu leen leen topp ba ñu sës ci miir yi. Waaw, tey moom nettoyage au Karcher bu saf sap, secteur yëpp mi ngi rafet. Wax naa leen ko de, du ma bokk ci combat bi de. Bii nii ki ngeen wax ni Xaadim Mbóoj xaw ma rëcc na, du ma ci bokk. Te Sonko du génn, Jomaay du génn, maa leen ko wax nag, kenn du ci génn. Parce que capitaine bi du jouer match bi. Match bi moom exempté. Capitaine bi, capitaine du combat bi du jouer match bi. Doo leen am dara, doo leen am dara. Xaadim Mbóoj mii dina jël fonction, doo leen am dara, parce que capitaine bi moom fas yéene wu ma jouer match bi. Match bi moom baal leen ma ko, baal leen ma ko. Voilà, parce que tamit gars yi mënuñu ma satisfaire samay doléance ba pare ma ñëwaat encore retourner di laaj leneen. Nit yi boo laajee dara ñu jox la ko, nga bëgg a wiccax loxo bi. Non, dama jël loxo bi quand même, defar sama liste jox leen, ñu raxasal ma gars yi administration yi, pas yëpp Jomaay en un coup raxas leen ba ñu set wecc. Te loolu xanaa war na ma doy nag. Mais waruma tu ku ma bu ma Jomaay déggaatee ma nekkaat fi songaat ko fi naan ay Xaadim Mbooj ak ay nangam. Waaye Jomaay danaan mais Mollah mi baadoola la quoi. Voilà, danaan Mollah mi baadoola la ak lépp lu mu fi kii, ñu defal ko lu ñu koy defal, mais da ciy bokk nag, du ci yem quoi. Mollah te bugguma tamit sama copain jiiñ ma baadoola di da ngay rus quoi. Voilà, 2 fan maa ngi ko fi topp naan videl ma paay, videl ma paay, videl ma paay. Mu ñëw en un coup rajaxel ma plus de 30 pas, 30 pas mu rajaxe leen. Munu ma fi nekkaat nag di ko songu. Ah, ci benn Xaadim Mbooj bu rëcc, bu rëcc. Waaw tamit bët bu rusul toj. Match bi moom du ma ko jouer moom. Bi forfait laa ko def. Match bi moom du ma ko jouer moom, du ma ko jouer de. Salimata bii moom damay trahir mafia bi, du ma jouer match bi. Parce que gars yi dañ ma defal li ma bëgg tamit, te mënu ma fi nekk nag di chaque jour yore capitaine bi, nekk au devant de la scène di rajaxe, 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 match bi di tàkk, président di génn ak premier ministre. Nee na ñu may ko oxygène, may leen leen oxygène tuuti, bët bu rusul toj, baal leen leen ko. Amul faay, mënul ñàkk. Dee leen jéggale di jëlale, Yàlla dimbale leen. Yàlla nee na ngeen di jéggale di jëlale. Match bi moom forfait laa ko takk takk, jël leen dosaar bi yóbbu leen, xool leen beneen capitaine ngeen jox ko. Voilà, boo leen xamoon tey gars yi li ñu liggéey, paa yi yëpp la ñu vidé, paa yëpp la ñu vidé laa la wax. Yéen yëgu leen lu xew. Sama grand bi dem na, Maguette dem na, Maguette ñaa mooy grand frère Papa Alé Niang, moom sax mag la nag, mag la moom waroon na retraité bu yàgg. Xam nga ñooñu jóge nañ fi. Waaw, Abdou Diouf foo ko remplacé, mi ngi noonu. Boo demee André moom moo remplacé Ibrahima Bari, mag la, appelé à d'autres fonctions, ñii retraite. Ah, mi ña nga noonu, paa yi dem nañ. Kii dun paate meng ba newoon trésor rajaxe, bin bin tuuti tendance rajaxe. Ah, nu tudd waa trésor yëpp fu mu ne nii, paa yi newoon trésor doon taxawal yu bin bin tuuti tendance rajaxe. Te nga ñoo sonnal paa yoo xam ne 70 ans toog fa ak seeni bijaay yu weex tàll ne xañ xale yi, xale yi jàng bay bëgg a dee, ñu war leen jox poste yi, ñu toog fa ne xujj di leen xulli bët. Bin bin tuuti tendance rajaxe. Tey laa kontaan, tey jii moom guddi gi muy tëdd di nelaw. Bin bin tuuti tendance rajaxe.
Bin bin tuuti tendance rajaxe. Waa trésor sàcc yi, paa yi fa toogoon di melastiku, nga ñëw ñuy dox sa maan lépp la ma Diomaye tibbal tuur ca xaj ca xaj. Sàcc rek la ñuy def laa wax. Amadou Tidiane Gaye appelé à d'autres fonctions, ba pare jëluñu leen de faj. Amadou Tidiane Gaye trésor appelé à d'autres fonctions. Madame Soxna Mbaye Diop appelé à d'autres fonctions trésor. Amath Aw appelé à d'autres fonctions, bin bin tuuti tendance rajaxe. Madame Mame Diarra Diouf bin bin tuuti tendance rajaxe trésor. Cheikh Ndiaye trésor bin bin tuuti tendance rajaxe. Ablaye Fall appelé à d'autres fonctions, bin bin tuuti tendance rajaxe trésor. Ay ca ñu dem. Waaye Diomaye du nit waay. Pape Sidi Ndoye pa ca trésor dee na tey jii ca bin bin tuuti tendance rajaxe. Dañuy jaare gars yi. Voilà, ñi Babacar Cissé ca trésor dee na tey jii ca ngoon bin bin tuuti tendance rajaxe. Maguette Niang sama grand la, sama grand la, bu leen ko bin bin tuuti. Maguette Niang sama grand, Maguette Niang moom dem na calmement, kenn bin bin tuuti ñu ko tendance wuñ ko rajaxewuñ ko. Ok, dafa dox ca kas bin bin la doxee ba génn. Voilà, bu leen ko boole ci yooyu. Moom pension de retraite, valoir à droit à pension de retraite. Voilà, moom dem na jëlee retraite am nekk ci jàmmam, sonalul kenn. Grand bi ku ko ci manqué respect man ngay amal affaire laa la wax. Voilà, sama best grand la te jàmbaar la. Voilà, ok, da ngeen ciy xool Pape Alé sama grand. Waaw, kon nag ñu continuer ñi dee tey jii ci ngoon. Kon Ibrahima Bari ca impôt et domaine di mag ca kagaañu bin bin tuuti tendance rajaxe. Waaye buñ ma ñaanalee ma te ma fi daaw de. Tey wey Diomaye moom tey moom tey rajaxe yu sax tap la leen def rajaxe. Xaar ma naan sama rek bul de jàpp ci jàmm. Jo man moom nii laa la fi nekkal. Lu ma gis muy kii muy direeku dinaa ñëw ne la kii mag ji am na paa bu ne fii di direeku. Te des na nag deuxième coup day am semaine bii di ñëw. Ba maa ngi parewaat bindaat liste yi bu saf sàpp ci paa yi taxawaalu borom bijaaw yi bin bin tuuti tendance rajaxe jox ko sama copain na ko dëmm yaa ngi nii de ba léegi des na. Kon yéeg nañ ca kaw wàcc trésor wàcc impôt domaine rajaxe bin bin tuuti tendance rajaxe. Fan la ñuy jëme ji? Dugg nañ ca Cheikh Diba bin bin tuuti nañ fa tendance nañ fa rajaxe. Moom mooy ministère finance budget. Fan moo fa dese ci tam? Xaaral ñu dem transport xool. Waaw xaaral, waaw xaaral ñu. Kon nag semaine bi incha allah dinaa ñëw ñuuxu dugg transport ak santé. Je pense que santé ak dégg naa santé bëri nay paa yu xubidaa su toog côté santé bi war naa fa dugg. Waaw, kon incha allah semaine bi investigation yi ca santé la, ca paaya xubidaas yu toog nu xujj ak seen bopp yu weex tàll am 60 ans 70 80 90 toog ne tekk ak dëmm yu nooxóor yi nga xam dañoo sous-marin toog ne tekk foog ni gars yi fàttali nañ leen. Maa ngi ñëw ci yéen. Kon santé bi de semaine bii ca santé ba la ñuy dugg rajaxe ko bin bin tuuti tendance rajaxe. Dee na tey ca ngoon ca conseil des ministres ba. Kon nag ma ngay baax. Kon di ñaan sama yeneen mbokk compatriotes yi ak patriotes yi bu leen toppee ñii dara. Lu amul faay amul. Bàyyi leen Xaadim, xaw ma Xaadim Mbóoj la, xaw ma Xaadim Gajaga, xaw ma Xaadim Njaay. Bàyyi leen, amul problème. Bu leen fi indi coow. Bu leen fi man daal en tout cas forfait takkuma capitaine. Xeexu Xaadim Mbóoj bokkuma ci, dugguma ca, baal naa leen ko. Jël leen ko ngeen porté ko te du mujj fenn nag, te du mujj fenn. Maa leen ko wax nag. Xool ñi nga xam ne dañoo bëgg a ñëw toogaat bu ko sonal Sonko ak Diomaye ci Xaadim Mbóoj mii rëcc, Yàlla na Yàlla gàllankoor to indi leen tolof tolof ba duñ ko sonal, seen gémmiñ yi tëju ñu muuma, seen gémmiñ yi muuma ba duñu sonal Sonko ak Diomaye, sonal ko encore ci ay Xaadim Mbóoj mi rëcc, xawma kan benn intrigue bu rëcc. Bu ñu naree jógaat nar fi sonal Sonko ak Diomaye, duñ leen may oxygène, di leen gaz carbonique ba ñu toll ci sonn bay bugg a génnaat fii di coow ak ñoom. Loolu bu naree am, ñi nar a def tolof tolof googu, Yàlla na leen Yàlla muumaloo ñu fàtte ba loolu jeex. Ne leen amin. Musiba. Voilà.
Képp ku ci jóg rek nar ci indiwaat coow ci coow ju sew ci ay nomination, Yàlla nga ci jaaree muuma ba fàtte ba loolu jeex, après nga ñëwaat sa gémmiñ ngi doog ubbee quoi. Xeex bi nga xam ne dañ koo bëgg a jóg te Yàlla bu mu sotti, Yàlla bu mu sotti, Yàlla na sedd ni galaas, Yàlla na sedd ni galaas. Yàlla bu dee am na gàllankoor ak tolof tolof, Yàlla bu mu yegg ci sama ñaari gaay, Yàlla na sedd ni galaas. Tàngoor gi Yàlla bu jógee, Yàlla sedd ni galaas. Voilà, ñaan naa ko Yàlla te du mujj fenn. Voilà. Bal leen leen, nee naa leen bàyyi leen mu jàll. Saat sarale, saat sarale. Gars yi liggéey nañ fi liggéey bu rafet. Saat sarale, gars yi de leen dawal yërmande nag. Saat sarale, saat sarale. Li ñu fi liggéey nii rek dafa rafet. Kon saat sarale. Waaw, lu mat amul, lu mat, lu mat sëkk sëkk amul. Saat sarale, de leen saat sarale nag. Jégale, jëlale, jégale, jëlale. Ah nag tam nee ngeen fi wërëj Sonko, Diomaye génn def fi conférence boo xam ne préparé wu ko sax, yàq programme am. Yéen, est-ce que xam ngeen li ngeen di causé? Yàq programme am booy. Mu waroon dem gisante investisseurs yi, mu bàyyi ko fa, teel a dem, naaj bu tàng bi mu génn dem, te 18 heures la waroon dem annoncé fii conférence de presse ci 18 heures booy. Est-ce que xam ngeen li ngeen def? Ñu bind affaire bi ne Diomaye day génn ci génn bu hasardeuse, ndax Samba Ndiaye, Samba Kirikaka Ndiaye, borom dayu oval yi. Ñi waxati ngeen ñëw awal li dof bi nekkoon fii, coow li ne ku Sonko génn na may la ñu oxygène, nokkeegu ñu oxygène bi sax, ngeen bugg fee ñëw indiwaat gaz carbonique. Da yéen tare bët bu rusul toj. Fii ngeen leen pompe gaz carbonique bañ génn ñëpp, Sonko génn may leen ñu oxygène, lillahi wa rasul, dimbale leen li ngir Yàlla, oxygène leen ñu tuuti, oxygène, oxygène, ngir Yàlla may leen ñu ñu liggéey oxygène. Matul 2 semaines ngeen bëgg leen jóg gaz carbonique laat teg ko fan. Waaye doo leen wàcce butéelu gaz carbonique yi, doo leen wàcce butéel yi, lillahi wa rasul, te nii di oxygène tuuti, nokki tuuti. Yàlla sax ñu fi wàcc sedd bi pour nit di dund, may leen nit yi ñu dund, nokki oxygène. Dëkk bi yëpp a sot, xool leen sama mouchoir bi, ñëpp yëpp a sot fu mu nekk nii, ñëpp a ngi wëri oxygène. Ngeen bëgg a ñëw yanoote seen butéelu gaz carbonique yi, kii kii piis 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 piis, palais, assemblée, ministère, piis, ñëpp a sot. Dëkk baa ngi sedd guy, Yàlla may ñu oxygène pour ñu nokki, ngeen bëgg fee yanote seen butéelu gaz carbonique yi. Ay waay, yu bët bu rusul toj, bàyyi leen mu jàll. Man daal bokk ma sumi naa sama capitaine, wuy ma am géewu ma marché bi forfait, maa ngi dem, damaa kontaan tey. Bien bien tuuti tendance rajaxe paay, yéen ñëpp la ñuy loqati, noq ci biti, noq ca biti, ngeen jëm ci retraite. Bandi yi nga nekkoon ci système Macky Sall ba ñëw bëgg a suufu sous-marin pour ñu jëlaat leen, dinañ leen ñuus ci biti yéen ñëpp. Duñ ne nag du am ku rëcc de, mais 99% yi doo leen ci génn, doo leen ci génn. Voilà, muy loolu. Sinon lu ci des moom amul benn problème. Queen Biz, big up Queen Biz, jigéen bu baax la, jigéen bu baax la, jàmbaar la, et puis artiste la quoi, artiste la. Maa ngi gis waa APR yeeg yooyu, waa association des prostituées de la République, APR, association des prostituées de la République. Maa ngi leen gis ñu dem jël benn photo star bu Queen Biz bu mu defee nii, ñu naan xoolal kii PCA, waaw, noq leen fële. Queen Biz star la, Queen Biz artiste la, Queen Biz, she's from the hip hop movement. Donc Queen Biz ci moom artiste la, Queen Biz ci musique art la nekk. Buñ ko jëlee jox ko ay Sorano, dara newu ci. Sorano dara newu ci, dara dara newu ci. C'est normal, c'est son job, man, c'est son job. Bu la ñu fontoo, lu mu def c'est de l'art, c'est de l'art. Bu la ñu fontoo, bu la ñu gëmloo ni Queen Biz def na photo boobu ko waru ko nekk lu, waaye Queen Biz moo gën poste boobu, poste kese la. Queen Biz ab nit la, artiste la, you know, ci art lay def, art di jaay aaram, mun lu muy def, am swag, am swag boy, xale bu am swag, you know, te xam mbedd mi, jàng, nekk université, génn, am ay diplôme am, you know, maîtriser na lu raw. Xoolal ay affaire benn salle bu ñu la jox PCA. Yéen lu ngeen bëgg a jàppee poste yi ni benn salle? Sorano di ab salle, salle de spectacle mi mel ni sama kër gi, nga ne nit ki mooy PCA. Et après loolu dafa extraordinaire. Loolu lu ci yéeme, ab salle, ñu kii mooy directeur bi, kee PCA bi, ñee kee mooy raxaskatu douche bi, kee mooy balekat bi. Et après ngeen bëgg ngandal affaire yi, lu fa nekk foofu, lu fa ne, lu fa ne? Te Queen Biz jàng na, am na diplôme, mérité na ko.
Pour yéen, yow boo génnee benn photo Queen Biz bu muy def sexy nii, en tant que photo bu artistique nii, après ñun dañ naan non, kii waru ko doon. Ko nafata waa association des prostituées de la République, ñoom lu ñu gis bu ko sokkal ay sikki sàkk. Mollah man maa ngi nii, xoolal, damay rap di saaga di xëpp kaani di tas hip hop, hip hop, tas hip hop. Mun naa nekk président, mais George Weah da doon football, ñu koy dóor ay crampon, muy dóor ay crampon, dafa mujjee doon président. Et après Lula moom, Lula kii la, lu mu tuddati, menuisier métallique la. Est-ce que Brésil faluñu ko? Waaw, bu la ñu fontoo waaye Youssou Ndour ne du woykat, nekk fi ministre. Waaw, bu la ñu fontoo waaye nekk fi woykat, yàggul fecc di pàkkar ñi, joxuñu ko ministre te mu fecc te di sànnee ko nii vëm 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 vëm, te joxuñu ko fi ministère. Alors George Weah di dóor ay bal, joxuñu ko fi président. Lula di dóor ay semmiñ ak di dóor ay fer, joxuñu ko fi président. Léegi artiste bi moom waruñu ko jox ab salle pour mu gérer ko. Salle laa la wax ne salle, waxuñu ko dëkk, joxuñu ko dëkk de, ab salle lañ ko jox, salle artistique, waru ko mën a gérer. Wala boo génnee sa silib rek waroo mën a gérer salle artistique. Wala boo génnee sa dënn yaramu neen waroo ko mën a gérer. Xam naa man fu mu ne bu ma defee yaramu neen génn nii yor mic bi nii waratuma mën a doon dara quoi, parce que yaramu neen laa def quoi. C'est que booy association des prostituées de la République, da ngeen a prostituer état bi, prostituer ko, sàcc alal gi, jaay ko, cagatu ci ba seen carrière jeex, ngeen mandé seen carrière. Sénégalais yi buub leen tuuri à la poubelle. Dem leen noppaliku ji, dem leen noppaliku ji. Queen Biz mooy toog foofu ba muy saf neex kaani. Bu dee Coura Macky moo toog biir Assemblée nationale di yéey ko yàbbi te musul jàng, turam sax mënu ko bind, naan agaada gën ak agaada naay mille mille ak ay agaada nangam, moo mujjee doon kii. Bu dee Farba Ngom mu naan yee leele ko jor ko ñaay, kii moo ko jur, kii mooy bàjjanam ak kii tantam, kii mooy naan màjjanam, moom moo mujjee doon lu mu tudd, moom moo mujjee doon député. Fii loo fi doon yoo la neex. Bu la ñu fontoo, yéen a wane ni fii jarul ngay jàng pour doon dara. Yéen a ko wane, yéen waa association des prostituées de la République. Aw woykat ngeen jël, woykat koo xam ne day tagg doon ko biddo ma kii Farba Ngom. Oɗo o Macky Sall, Sall, Sall ngaari Bourguédé, ko ɓiɗɗo makko wari ki no walino hakkunde Allah noon, ha la ilaha illallah. Ngeen jël ko def ko député. Coura Macky nekk fa di saagawaate ne ay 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 na surum le ba jompinta fecc katu bale, ngeen jël ko def ko député. Ah, ngeen ne léegi ñun ñi, man mi doon rap def yaramu neen waruma doon dara. Bu la ñu fonton, ah, yéen waa association des prostituées de la République, yéen vous n'avez pas droit à la parole. Jël ngeen fi caga def ko député, jël ngeen fi taggkatu maamu jàmbur, griot bu ne griot la bu tagg maamu jàmbur yi kese, bu amul benn dëpp, musul toog ci banc, musul liir, ngeen def ko député. Kon da ngeen koy fermer. Jël caga def ko ministre, jël woykat def ko député, jël woykat def ko ministre, buy kuy pàkkar ñi kat, fecc kat, lu ne def ngeen ko fi. Kon da ngeen ko fermer, fermer vos sales gueules. Vous n'avez pas droit à la parole. Tëggkatu tama sax def ngeen ko ko fi dara. Tëggkatu riiti tuq ci ngalam sax ak doon na fi PCA ak lii fecckat Grand Théâtre. Ki fa newoon kan la? Lëmbalkat la. Ki newoon Grand Théâtre PCA du lëmbalkat. Dafa lëmbal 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 ba dem Belgique, dafa lëmbal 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 ba Macky Sall indi ko fii def ko PCA. Dem leen, ki la fa remplacé fecckatu lëmbal la, fecckatu bale la woon. Dafa fecc ba tànkam yi wow koŋ, def ay koor, loxo yi dëgër këcc. Bu façon bu nekk teg ngeen ko fi. Ngeen ne léegi ñii ñoom duñ fa teg seeni nit ñoom. Yéen da ngeen am lu ngeen war a wax. Waaye gas sara marag waay. Yéen gàcc gàcc bu doon rey dee ngeen bu yàgg. Ñàkk ngeen fayda, ñàkk jom. L'association des prostituées de la République, ngeen di wut lay. Fal ngeen fi caga, fal fi prostituée, fal fi woykat, fal fi fecckatu bale, fal fi dungurukat, fal fi cogg, fal fi jàgg, fal fi géwél, fal fi woy. Buñ nee géwél mooy koo xam ne nee na moom jàngul dara, day woy maamu jàmbur yi kese. Lépp cagga jeeg, bande jeeg, lépp ngeen fal. Ñu musul mënu bind seen tur sax fal ngeen leen fi. Naan da ngeen di dem di jëli benn Queen Biz bu dugg université, bu seen bàyyi di taxawaalu, moom mi ngi jàng, ami diplôme am, di artiste, di chef d'entreprise, di business woman, di ñafekat, ñu jox ko ab grand ab salle.
Pour mu doon fa PCA. Ngeen naan ay na ngeen naan da ngeen di dem génn ay photo naa xoolal kii lañ fal. Gasaram marak. Man tey damaa kontaan, bugguma dugg ci mer, maa ngi nii di na yéey sama Hollywood. Parce que paa yi ñu ngi ma rajaxel liste ba, ñoom ñëpp lañ rajaxe. Bin bin tuuti tana rajaxe, ma lekk ab sama Hollywood, naan sama Red Bull te bàyyi la ngeen dem nelaw yi. Te damay kontaan. Ñëw teg samay sound happy bëggee. Te bu fi kenn indi benn problème nag, bàyyi leen Sonko ci jàmm ak Diomaye ci jàmm. Surtout tey Diomaye dafa occupé woon. Tey Diomaye toute la journée dafa occupé. Voilà. Ndax xewam gi tey, xew gi dugg ak génn geeg yooyu, tey dafa occupé. Bu leen fi indi benn problème. Waa Pastef fi nag laay wax, bu leen fi indi benn problème, bu leen fi indi benn problème, s'il vous plaît, s'il vous plaît quoi. Dem leen ngeen tëddi ngeen nelaw, guddi na, bëri ngeen problème nag. Bu leen fi indi benn problème, s'il vous plaît, c'est entre nous. Dem leen toogi, dem leen ngeen noppali ko ci. Bu yàggee wax, bu yàggee sax nit yi dañ sonn. Bu dee lu génn ngeen ñëw, bu saako ceeb nu mu weex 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 dina am tànn, dina am tànneef. Dem leen noppali ko dina guddi na, guddi na, guddi na. Te suba bëgguñu dégg kenn ci ay wax nag. Na doy, na doy, na doy. Bët bu rusul toj. Lii laa leen di ñaan. Waaw, Xaadim moom bàyyi leen mu dem, bàyyi leen mu loolu. Yëg nañ leen, yëg nañ leen. Gars yi gis nañ signature yi, gis nañ annonce yi, gis nañ signalement bi. Mi ngi nice. Léegi nag noppi leen déglu. Bu ci kenn yee yàbbi, noppi leen déglu, nañ ko gérer, nañ ko gérer, nañ ko gérer, dégg nga? Je vous assure, nañ ko gérer, mais ci suuf, ci suuf, bu ñu noon dégg, bu ñu noon dégg, lillahi wa rasuli, bu ñu noon dégg. Voilà. Na rafet, na rafet. Oxygène, oxygène, oxygène. Aca, indi leen butéelu oxygène yi. Oxygène leen ñu, oxygène, oxygène. May leen ñu oxygène, may leen ñu oxygène. Waa Pastef nag la Sonko doon waxal, waxul ak waa APR yi, waa prostituée de. Waa Pastef la Sonko waxal, may leen ñu oxygène, may leen ñu oxygène ngir Yàlla, oxygène leen ñu. Réew mi daa tàng, oxygène leen ñu rek, oxygène leen ñu. Ay waay. Doxatu APR yaa ngi fi xeeñ xun, oxygène leen ñu balaa ñoo dee ci asphyxie. Doxatu APR yaa ngi xeeñ xun, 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 xun. Oxygène leen ñu balaa ñu fee asphyxier di dee. Oxygène, oxygène, Pastef, oxygène, oxygène, oxygène. Pompe leen oxygène yi. Doxatu APR yi fees na ci dell ci dëkk bi, ube leen dëkk bi, foo romb doxatu APR yi la. Waaw, xun xunóor. Doxatu gi lem. Ñëpp a sonn, ñëpp a sonn ci ñooñu. Fu ñu romb yàq ko, doxat ko. Fu ñu romb, fu ñu romb gaz carbonique ko. Fu ñu romb. Moo tax sama gars yi neen dañoo soxla tuuti oxygène, jox leen leen oxygène. APR yàq nañ fépp, fépp lañ carbonisé. Fu ñu romb yàq ko, ñoo raw xun xunóor. Fu ñu doxat nga yàqu, fu ñu doxat nga yàqu. Xet gi dalay topp sa giiru dund. Foo dugg ñu xam ni yow waa APR nga doon kolo, nga doon, nga nekkoloon. Ñoo sonn. Maa ngi dem bu suba ak jàmm man. Ciao, ciao, bu suba.